Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Laaj bi yàgg nañ cee jéem a leeral, yàgg nañoo dégg it ay mbokk di ci leeral. Li ci borom xam-xam yi bindit, comme ni nga ko waxee, di wuute. Ñii wax ne marchandise dañ koy xayma ci njëg gañ ko jënde woon, ñii wax ne marchandise dañ koy xayma ci njëg giñ ko bëgg a jaayee. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Waaye taxqiqat daal day mel ni ñaari wax yépp rek bu ci ne mat naa xoolaat. Li wér ba wér mooy ginnaaw bi nga xamee ne marchandise yi wala commerçant yi rek, borom xam-xam yi dañ leen def ñaari xaaj, kii ixtikaar ak kii idaara. Tudd ko ci laaj bi lu mel ni suuf. Suuf bu dee ci barab bu mel ni Touba masalan, ñu bari ñu ci jënd ko jaay dañuy ixtikaar. Jamono ji ay pàkk yu bees la, njëgg amul solo, ñu jënd ko di xaar barab ba gën a dund, nit ñi gën faa dëkk, wala courant yegg fa, wala ndox, wala daal jamono soppeeku ba gën naa cher léegi, ñu door koo jaay. Loolu danañ am ci suuf. Du ñuy jaay suuf ñëpp nag noonu la ñuy def, waaye ñu bari ñuy jaay suuf ci yenn barab yi noonu lañ koy defee. Am na ci yeneen marchandise yi. Waaw, ku mel noonu moom taxul ñuy wax, ndax kooku feeg jaayul marchandise ba mu ko jëndee ba fa amoon 10 at, feeg jaayul rek asaka war ko. Lu mu yàgg-yàggit bu jaayee benn ba jot ca njëgg, benn at la koy asakaal. Waaw, li ma tax xam foofu it nag mooy ixtikaar moomu ndax dagan na? Borom xam-xam yi wax nañ cay wax. Li wér nag moom it mooy am na marchandise yoo xam ne moom ixtikaar ko sikk amul ne daa xaraam moom. Lu jëm ci lépp loo xam ne ñam la lu ñuy dundee, nga xam ne denc yi di xaar mu cher mën naa sonal nit ñi, loolu di ko ixtikaar daganul. Ñaareelu xaaj ba mooy ñii idaara, te mooy li ëpp ci jaaykat yi nga xam ne ñoom saa buñ tegee seen marchandise, client rek la ñuy xaar, client bu ñëw ñu jaay la. Kooku mën naa am njëg guñ fix la. Am na njëg yoo xam ne kenn sañu koo jaayee lu ëpp, kenn sañu koo jaayee lu yées. Ku koy def it ci tooñ ak nëbbatu ngay nekk. Waaye marchandise bi moom nangam lay jar, kenn sañu koo yokku, kenn sañu koo wàññi. Ku koy wàññi yaa ngi yàq marché bi, ku koy yokk it yaa ngi gaañ jëndkat yi. Loolu am na xeetu asaka nuñ, waaw, dañ ci ñëwaat. Beneen bi mooy koo xam day waxaale, moom day waxaale ba jubóo. Waaw, moo tax ñuy wax ne masala mi boo leen ñuy wax ne dañuy calcul marchandise te lañ ko jëndee lañu ko jaayee, ñaar yëpp rek mat naa xoolaat. Ndax marchandise bi li nga ko jëndee sax, li nga ko jëndee marché mën naa soppeeku sax ba mu wóor na ne yow mënutoo koo jaay loolu. Bagage yi yaa ngi ko jëndoon benn mu nekk 100, waaye jamono soppeeku na ba wóor na la wóor Yàlla ne boo gisoon 80 tey daw ba raq, mënutoo koo jaay mukk 100 nga ko jënde woon. Ku la wax ne da nga koy calcul ca njëg nga ko jënde woon, mi ngi lay asakaal loo xam ne du farata ci yow, warul la. Rawatina nag njëg gi nga ko war a jaayee te waxaale ba jubóo la, njëg googu yow mënoo koo xam. Waaw, moo tax wax ji ca diggante ba mooy marchandise bi daal borom day xool tey jii wala jamono jii nga xam ne asaka war na, mu xool moom marchandise bi lan lay jar tey, nga xam ne tey jii wóor na ko ne du ko jaayee mukk lu yées nangam. Bu client ñëwoon tey jii muy xayma fay ko nangam, du ko jaay ndax loolu tuuti na ci. Waaye nag bu gisee nangam moom dana ko jaay, nangam yooyu nag la koy asakaal. Loola moo xam marché bi daa lambu ba delluwaat yem ca lam ko jënde woon, wala sax mu lamba lambu daanu ba yées lam ko jënde woon, wala ëpp na lim ko jënde woon. Waaw, maanaam daal du xool marché bi nangam laa ko bëgg a jaayee, kon nangam laa koy asakaal. Waaye tey jii may xayma laay xool daal loo xam ne moom ku fi ñëwoon di jënd moom du ma la ko jaay mukk lu yées lii. Fii laa mën a yem ak yow, fii laa mën a yem. Loola mooy alalam. Waaw, kooku doonte marchandise ma jaragul sa dëgg-dëgg, loolu alalam la. Bu doon lim jëndee bagage yépp 1 million la, waaye tey jii nag muy xayma wóor na ko ne moom lu yées nangam duma koo jaay. Mu calcul njëg yooyu nu mu toll rek, mu xam ne alalam nii la toll, nga xam ne ku ko yàqloon tey lii la koy fay.
Buñ ko doon sisir tey lii lañ koy jaayee ak yu mel noonu. Waaw, loolu daal man maa ngi jàpp ne mooy wax ji gën a dëgër ci masala mi, te du jaaykat yëpp, waaye bu dee njëg gu ñu fixe, bu dee Sénégal gi moos njëgu essence ak gasoil station yi ñu jaay noonu, wala njëgu ceeb yeeg diwlin yeeg suukar ak yooyu nga xam ne nguur da ciy teg loxo di joxe ay njëg, nangam mooy njëg yi, wala yenn marché soo xam ne borom ka koy jaay ñam koy jaay loo léeg sax day bind njëg, day bind njëg yi moom 2000, bu dee téere yi rawat na borom téere ba mooy teg njëgam, du nangu ku ko jaay lu gën a ndaw lam ko bëgg a jaayee, rawat na lu ko ëpp. Njëg gi dañ ko ciy bind, am na ci marché yu bari dañuy bindaal njëg gi lii la. Waaw, loolu moom ci njëg googu rek nga xam ne fi lañ ko fixe, kenn du ko yokk kenn du ko wàññi, ci lañ koy xayma. Ci gàttal daal man commerçant la, xam naa marché bi bu baax a baax ni mi soppe ko njëg yi yéeg ko wàññeeku, ci yomba jaay tey bu ëllëgee ñu jafe. Tey jii laa bëgg a commencé di xayma fii la marché bi toll, sama marchandise mii ma tiim, sama diggante Yàlla wóor na ma ne ku fi ñëwoon fay ma nangam ji tey, ku ma ci fayoon 3000 tey du ma la ko jaay ak loo mën a wax nag, waaye bu ma ci gisoon 4000 wala 3500 moom danaa ko jaay. Bu ma ci gisoon 3500 jaay ko, yooyu nag mënu ma cee wàññi dara, 3500 yooyu ci loolu man sama alal noonu la toll, loolu laa koy xayma. Waaw, gannaaw loolu yëpp nag wuute bi ni ko borom xam nga waxee, man xallada alima laqiya Allaha salima, diine li ci bon mooy kuy dem ci coobare boppam ak nam ko neexee, topp bànneexam, topp bakkanam. Waaye lii la borom xam-xam yi wax, te ay borom xam-xam yu mag wax nañ ko, moo xam njëg ga nga ko bëgg a jënd jaayee ga nga ko jëndee, loola kum doy nga jëfee ko yow sa diggante Yàlla sa jaan wàcc na. Ndax yow sa martaba mooy taqlid, te taqlid nga ña nga war taqlid mooy ay borom xam-xam ñoo ko wax. Insha allahu loola bu la doyee nga jëfee ko, lu la Yàlla da lay nangul, amoo benn jafe-jafe sa diggante Yàlla sa borom. Moo tax wuute yi ñu naan wuute borom xam-xam yi yërmande la, ku ci ne rek la dëppoog mbiram dal xelam mu jëfee ko, royee ko, dellu ca borom xam-xam yi ko wax, te ñoom it seen wax waxuñ ko ngir seen xalaatu bopp, waaye dañ koy jëlee ci ay nusuusi alquran wala ci sunna, wala ñu xiyaas ko ca yeneen nasu ak yuy niroog yooyu ñuy balloo atte yi. Lu ci waaye doyloo rek jëfee ko daal, jàpp naa ne jaaram wàcc na.